Génn mi de am na bu ma ci xàmmee de.
Ah, man vraiment moom tey ba ma gisee nee naa Barth juste bu ñëwee dinaa ni ko Barthélémy Toye Dias solo grand.
Waaw, tey moom.
Waaw, mais dimbali na ma sax tey changé boobu, dimbali na ma ci changé na ko tey boobu noonu. Parce que boobu min faible la. Boobu sonn na lool comme tey kii na ba laal Jomaay.
Tey Jomaay la laal.
Nga des fois ngay xas gars yi te yaa ngi leen di idolâtrer.
Yow. Dafa leer.
Tey Jomaay la.
Gars yi rek lay topp.
D'accord. Ayca, kon yéen ñaar tey yéen a xaw a ndróo la yére gris nga def, mu def gris.
Bu ma yëg, bu ma ko yëg moo tax dama waroon vocal bu yàgg ne ma ku baax ki day wax. Bu solo dara ak couleur.
Du gris lii, genre mauve la. Xaw a sàcc tuuti mauve. Gris bu sàcc mauve.
Bi Gris kaña la, gris kaña la.
Waaw, des na nekk saa waay gris bi.
Bu mu ci def baax na.
Waaw, yow sa gris macha Allah.
Waaw, moom lu mu def baax na, ba ko na dem jàngi.
Ayca.
Moom lu muy def dafa af wala?
Af mooy lan?
Ah, ŋaang.
Da doon wax kat nag jërëjëf ci jëf.
Ŋaangal ñu wadd.
Ayca Tra, tey ban jàngat nga def ci génnte bu Barthélémy Toye Dias bi ak vaste coalition politique bi nga xam ne rek fas yéene na ko daal di samp? Vaste coalition politique de tous bords la daal di déclaré tey, waaye it ñi nga xamante ne ay acteurs la ñu nekk ci société civile bi, nee na dina leen ci boole. Parce que ñoom ci boppam ay nit yu modèle lañu, ay nit yu ñu war a dégg lañu, yu ñu war a déglu aussi lañu. Puisque ni bokk nañu ci ñuy xeex démocratie Sénégal tey ba mu toll fii. Moom Barthélémy Toye Dias loolu laa daal di xamle, waaye it ni am na ci gouvernement bi ñi nga xam ni dañ leen a war a yóbbu fan directement ndax dañuy mer te kenn du leen def dara. Nga nekk parti au pouvoir di mer, nga nekk ci opposition bi aussi ba nga ca nekkee doon mer. Moom nag lii la daal di xamle, waaye it nee na dañ ko rek daal di interdire woon mu daal di accéder ci salle d'hôtel bi, te nee na du ci moom dong, am na ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen.
Teg ci ne premier ministre.
Daal di ni moom premier ministre ci boppam dafa ni le président Diomaye daf ko waroon a wax damay présider, mais waru ko woon wax boo mënul bàyyi ma ma gouverner.
Jërëjëf Ndeye Assou.
Lii la wax.
La critique est aisée, mais l'art est difficile. Ndeye, gis nga toog di critiquer dafa yomb, mais l'art est difficile, maanaam am esprit créatif boobu war a mën a demee xam-xam, waxee xam-xam, nit ñi jariñoo ko, loolu lu jafe la. Lu jafe-jafe ngi noonu. Te tey wax dëgg Yàlla, j'ai eu honte à écouter ce monsieur.
Ah, lu tax?
Ndax boo dégloo juriste Diouf li mu ko corrigé tey, da ngay xam ni dëgg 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 ñii fas yéene ñëw naan dañoo jiite ci Sénégal. Non, war nañu xoolaat seen taxawaay.
Lu tax?
Juriste nee na mu dem jàngi.
Waaw.
Non, mais dëgg dëgg dafa war a dem jàngi.
Daa war a jàngi.
Waaw, xam nga Barthélémy Dias, lan la tuddee mouvement am bi? Sénégal gi ñu bëgg.
Waaw, bu ñu bokk.
Sénégal bi ñu bokk. Ok, man de su ma déggee tur bi, daf may waroon ay limitam. Waaw, daf may woon ay limitam.
Ci naka?
Ci ñàkk sax mën a créer benn tur boo xamante ne dina original. Ndax loolu dafa xaw niroo tuuti benn boo xamante ne mi ngi ci réew mi. Cheikh Tidiane Dièye.
Cheikh Tidiane.
Avenir Sénégal bi ñu bëgg. Niru na ko lool waay.
Tegoon nañ ko fii sax ñaari photo yi.
Comme plagiat la daal. Xaw na niru plagiat daal, yomb na trop. Fekk ku créer turam, liggéey ci des années et des années ba toll fi mu toll, yow nga xëy rek naan waaw sama mouvement la wala parti.
Mouvement.
Mouvement ah Sénégal gi ñu bokk. Alors que am na ku créé woon mouvement bu tudd Avenir Sénégal gi ñu bëgg. Tamit Barthélémy, ah vraiment war nga xoolaat sa bopp.
Mu xoolaat boppam.
Ah vraiment, loolu rek day wane ay limitam. Parce que day wane ni il est incapable de créer sax benn nom bu original pour mouvement am. Léegi yow bu fekkee ne loolu sax yow mënoo ko, lan nga mën a jaay Sénégalais yi ba ñu déglu la?
Jaaxal na ñëpp.
Dem nga France def sa tournée mu échec. Nga ñibbi si Sénégal def sa conférence de presse mu échec. Parce que kenn xamul woon ni Barthélémy wax na, man de yëguma ko woon, Yàlla xam na ko. Léegi nag lam fa wax jëmale ko ci premier ministre, loolu bawee naa ko juriste.
Foo ñëwee?
Ndax tontu na ko. Léegi nag nañ politique ma ak moom.
Ayca, nañ politique.
Waaw, parce que Barthélémy, ñëpp xam nañ ne Barthélémy Dias, rapport de force la xam. Moom politique boobu lay jéem a exercer ci réew mi. Ba ñu xamee Barthélémy Dias ba tey ci réew mi, kañ la ñu Barthélémy Dias di dimbali rek ñëw waxee xam-xam tuuti, ñëw wax ci économie, jaay ñu fa xam-xam, ñun ñu jëriñu ci dara.
Livre bi mu tuddee woon Sénégal.
Yée Ndeye Assou.
Moom nee na am na xam-xam te bu ko nit ñi xoolee ba lire ko dinañ ci gis xam-xam.
Ndeye Assou, Barthélémy Dias bu bindee livre te mënuñu cee décortiquer benn phrase ba sénégalais yi loolu ñu jëriñoo ko, loolu du xam-xam. Bind livre yomb na de, mais la waaj a def ca livre ba mu dugg ci bopp nit ñi moo jafe. Maanaam bind livre solution, ñëw ñu challenger la devant tous les sénégalais, des journalistes yoo xamante ni ñoo gën a sonal Ousmane Sonko taxaw place de l'Obélisque.
Loolu fi waa ji def ba mu dugg ci xelu ñëpp, ñëpp naan solution, solution, ñi ko liirul woon sax am envie dem liir ko. Loolu moo jafe, te loolu Barthélémy Dias mënu ko réussir. Livre am boobu, boo ko waxul woon fii, ñu bari xamuñu ni Barthélémy Dias bind na livre.
Mu tudd Sénégal.
Lu mu tudd?
Sénégal.
Xamuñu ko ñu bari. Laajal internet, Yàlla xam nañ xamuñu livre Barthélémy Dias nu mu tudd. Ñu bari xamuñu ko.
Programme lañ tegoon, programme.
Xam nga programme du moom a koy bind. Bindu ko.
Programme la woon.
Programme élection municipale la woon.
Ah, mën a bind dara.
Waaw, législative.
Ñu indi ko
Municipal ba mu bëggee nekk maire de Dakar.
Ñu indi ko législatif après.
Ñu andi ko après législative. Donc programme boobu programme Yewwi Askan Wi la, du programme Barthélémy Dias.
Ñëw di jaay Garaaw garaaw.
Barthélémy Dias mënul bind loolu.
Jaxase lépp nag.
Barthélémy Dias.
Ñu woon S bi lii lay signifier.
Waaw, jaxase affaire yi.
Waaye yow ma ne Barthélémy Dias, ku ko xam-xam ne du waxee xam-xam. Léegi nag mënoo di def politique ci jamono 2025 bi ñu ne jàkkaarloog un Ousmane Sonko, jàkkaarloog président Bassirou Diomaye Faye, nga ne yéen da nga leen di opposé, te mënoo fee jaay xam-xam, doo dem. Barthélémy Dias amul ay chance ci politique Sénégal jamono ji.
Lu tax?
Dafa bokk ci passé léegi, te ndeysaan dafa jeune, jeune bu teel a dugg retraite politique. Barthélémy Dias si ñooñ la bokk. Léegi nag nga xam ne tey ci jàngat ba tey.
Waaw, jàngat ci.
Nee na benn waay. Léegi nekkatul doomu ndeyam.
Kan la kooku?
Ah, dégluwoo ci biir parole yi muy wax, danaan benn waay. Tuddatul tur bi. Neewatul kon sama doomu ndey. Léegi benn waay la. Nga dem ba ci biir, nga dégg ko muy jéem a wax ay wax yoo xamante ne day critiquer rek ci jëmm jooju nga xamante ne mooy Ousmane Sonko. Mais du ñemee jaar ci tur bi.
Benn waay lay wax, waaw.
Benn waay rek lay wax. Donc léegi man foofu da nga ciy jàngat que ni kon waa ji moom léegi kon nekkatul doomu ndeyam moom.
Day mer.
Ah, léegi benn waay la boo xam ne da koy critiquer. Mais nday asu loolu lu mu lay jàngal mooy Gis nga, le mensonge donne des fleurs.
Mooy lan?
Le mensonge donne des fleurs, mais jamais de fruits.
Day jur Ay xob rek, waaye daal du am loo ci jëfandikoo.
Wallahi, loolu nga ciy jàngat.
Wér na de.
Tey ku mel ni Barthélémy Dias, gannaaw bu waree jàngi am xam-xam, Yàlla mi ñuy tiim xam na ne mi ngi sonal boppam, Yàq carburant am, yàq énergie am ci loo xamante ni du ci mës a jariñ.
Ñu benn. Ñaar. Ñett. Ah, amul avenir politique nga ma bëgg a wax.
Non, amul. Non, mën na noppalu.
Du am dara.
Du am dara.
Gisoo ci moom
Te xoolal, gis nga résultat yi ñu amoon nii passé rek ci élection seen sàmm seen kàddu googu créé woon.
Sàmm sa kàddu bi, ñetti député yi.
Day gën a pire.
Ah.
Na élection ñëw, bu ñu demee élection day gën a pire. Dina xam ne moom du dara, dara existé wul fenn ci réew mi. Dama koy ñaanal nag mooy li muy ñaanal gars yi rek, Yàlla may ko xolu muñ. Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ.
Yàlla na ko Yàlla may xolum muñ. Am na solo bu baax a baax a baax. Donc tra mu nekkoon sorti Barthélémy Toye Dias. Ñoom nag yëguñu ko woon, waaye man en tant que taskatu xabaar, yoon la aussi ñuy topp lépp luy xabaar jëm ci biir réew mi ak ci biti réew. Donc c'est normal man ma yëgal leen ko.